Ko meen leen sax.
Sénégal dafa dépassé loolu en fait.
Dafa mën social. Te seetlu naa ne heure bu sénégalais nekkee jafe-jafe, da leen di assister. Comme doxul kay, na jënd xar yi. Comme ay daa ngi def ay xaru deer. Nan nga mën a gisee dëkk goo xam ne ay nit ñëw nañ fekk ñu fi dara, ñoo ngi fay bourse yi, gisoo enseignant bu manifester parce que jotul salaire am, gisoo ku faree ca santé ku jotul salaire am, administration ngi jot salaire am ñëpp. Léegi kay wax ji ñu war a posé mooy ñii nga xam ne fekk ñu fi dara, nan la ñu téewee réew mi? Laaj ba nga war a samp mooy ñii, est-ce que bu ñu fekkoon fi réew normal, war nañoo fekk fii?
Très bien.
Du heure opposé wu. Heure accompagner la ñëpp, réew mi mën a baax.
D'accord, ñu ñëw ci leneen. Ñu ngi si doon ñëw sax fan yi ñu génn, Daouda, muy l'affaire Adama Fall. On a vu que ce matin il a fait une sortie ginnaaw démb bi nga xamante ni verdict bi daal dina wàcc suite à cette transaction bi nga xam ne moom la jotoon, ñu condamné ko à 2 mois avec sursis. Mu indi ci ay leeral ce matin, ndax déglu nga ko?
Maam, déglu naa ko, waaye di ab ndaw laa de, waaye am naa gàcce gu rëy rëy rëy. Bëgguma ci woon wax sax, ndaxte dëkk ba mu dëkk de Wakaam, ñu ne ñu l'union fait la force, dañu cee yokk li nga xam ne moo di ngor, yar ak jom. Man nag bu jom jeexee ci yow, sàllaaw xamatuma ci yow dara. Te waykat ba dana woon man awma xaalis waaye am naa dignité. Waaye aadama ma dégg de amul xaalis waaye amul dignité, ndaxte boo nekkee ab kilifa ngay toog ci ab pénc di yëkkati ay kàddu, ñépp di la dégg, nga jiite cangaay naam naka te yow setoo. Loolu rekk góor gu ne war na ko mën a moytu. Ñaareet, bu nekkee ne yow nekk nga ci nguur ba nguur jeex, nit jox la xaalis 4 avril ba yoon am ca wàll nga koy door a fay, ba pare nga mën a toog jaakaarloo waat sénégalais di wax di expliquer. Ah, bu ma ko jege woon de nga baal ma, dinaa wax li xale wax, dinaa ko dompat xool ndax deret bee ngi daw. Sincèrement, li xew nii ci Adama Fall, man mii bu ma daloon, waxuma laa toogum télé de, waaye penc ma ca koñ ba sax duma toog, làqatu lay def.
Et pourtant moom il a fait une sortie suite à cela.
Ñu bari dañ ko yërëmoon. Bari nañu ànd ak àndalu ànduñu ak moom. Dañoo doon wax naan naam 70 000 waruñu cee tëj kenn, waaye nekk te réew mi am na sàcc yu amul vergogne. Et c'est la réalité. Li Adama def du juum, li Adama def moo ko tey, ab sàcc la. Vol égal vol. Buñ la joxee xaalisu jàmbur ñu envoyé la ko, te kii la ko envoyé ci boppam xam nga ne moom lim la envoyé du pour yow, nga retiré ko mu woo la, naam da nga ko war a delloo xaalisam. Boo ko bloqué, musiba tàmbale naa am, la nga ci jublu jubul.
Et si je ne me trompe sax, dégg naa sax mu ni piège bu ñu ko teg la moom ngir bëgg ko teg la ko.
Moom nee na ki ko envoyé xam na ko, mu xam ko. Dafa am ñaari aadama yu mu am ci téléphone am, jaawale aadama bu góor bi ak aadama bu jigéen bi.
D'accord.
Xam na ko bu baax a baax. Dégg naa ko mu ne kooku bi ñu jàkkaarloo ca fañ leen wowoon di leen enquête, kooku sëgg. Ma ne ko Adama nag, yow nag ça ne va pas. Yow kay yaa waroon sëgg. Am mag ak bijjaaw nga lekk xaalisu nit, mu lay woo nga fay téléphone sa téléphone, mu lay woo ci beneen numéro jot la 4 avril ba avril mai, il a fallu ko yoon am ca place biñ la convoqué ne la kaay Adama kaay wuju si ngay door a fay xaalis bi.
Mais loolu ab trian la, ab njublang la. Mais ce qui est pire mooy ña jëf-jëf ñoo loolu, mooy ñiy jóg di wan ne ñiy toog jubuñu. Ñu bari ñoo ngi ko doon demandel, yàlla na ko Yàlla baal, yàlla na ko Yàlla jàppale mu génn. Ji nga nag, jàpp naa ne justice um Sénégal, il est temps mu bañ a baaleeti. Bu nekkee ni ab nit day jël xaalisum jàmbur, fay ma fayoo ma, dañ lay yóbbu ca yoon ngay door a fay. Dans les normes, ka sàcc ginaar na mu tëddee, ka sàcc iPhone na mu tëddee, yow mii di Adama Fall noonu nga waroon tëddee. Tëddoo ca, nga génn le lendemain di ca yëkkati ay kàddu, di jàkkaarloog ay Sénégalais. Donc est-ce que tëj nit tax na ay nit ko ay nit jàngee ca? Dañ ne la buñ la yóbbee ca kaso dañ laa bëgg a corriger, da nga faa war a jàngee ay leçon. Bu nit duggoon ba génn day sëgg ne lan laa defoon ba amul, nan lay defaat ba loolu du am. Mais est-ce que tey waroon nga ko daan ci sursis? Man damaa gëm ne li ma gis du woon sursis, parce que mbirum aadama mii boo ko réglé wul, bëri na Sénégalais boo xam ne jamono bii may wax ak yow envoyé na nit xaalis, nit ka lekk ko.
Mais man depuis lors nag, dagguma la, mais maa ngi gis sur Facebook surtout ak page Maty Sarr Niang, nit yi ku ci jot sa xaalis boo xamante ni moomoo ko, yaa ngi koy signaler. Donc cas bi, je me dis que interpellé na bu baax Sénégalais ci yenn mbir yi.
Maanaam tey da ngaa woote jub, jubbal, jubbanti. Réew mi nag, saa su ne ñu am palaat bi ñu mënee jubbanti, duñ ko jubbanti. Il faut taper fort le cas de Sidi Diop.
Ak permis bi.
Ak permis bi, da ngaa waroon taper fort. Le cas de Ameth Ndoye, da ngaa waroon taper fort. Da ngaa waroon toll ci réew mi, bu nit jotee Wave te moomu ko, danaan: "Ah, kii de dafa Adama Fall, xaaral ma delloo ko ko." Mais c'est malheureux bu ñu demee ci pénc, nit sàcc alalu jàmbur, nit yi di la ñaanal suñ ñu bañ laa daan ci loolu, yow nga dugg génn, ñëpp naan alhamdulilah. Peut-être ji nga ca jàngee ay leçons, nga gën a mën a jàkkaarloo nit yi di gën a wax. Et sincèrement nag, ñaara ci mën a am.
Mooy?
Naam, ndax ça va, ndax dëgg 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 dignité wala gor gi moo ngi ci ñoom.
D'accord.
En tout cas, justice um Sénégal de, dama leen koy ñaanati, mooy képp koo xam ne dañ koo tegeeti loxo, parce que démb ba ñu taxawee ca tribunal, dañ leen teg début bi ñu tàmbalee tontu, lañ leen ni yàq, ñu yàq leen ko, ñu yàgg yàggaaral ba mënuñoo wax. Te li ma jaaxal, ñu bari ñoo xam ne bu ñu defee seen musiba, bu ñu demee ñooy demander pardon ne dañoo juum, jéggalu, waaye bu ñu xayaatee ñëw ca plateau ba, ñooy borom fit bi. Mooy justice la leen la ñuy xaar amul yoon. Bu ñu la fa yóbboo pour ñu éduquer la, yar la, la nga doon def dootul amati. Mais malheureusement nag, bu ma demee ba ci Sénégal gis ay mag yoo xam ne dañoo jël alalu askan wi wala jël alalu kenn, ñépp yërëm la, di la ñaanal nga génn, nga génnaat jàkkaarloo Sénégalais yi, sëggoo di gën a yëkkati sag baat. Ah, kooku de waykat ba newoon na am man awma xaalis amul dignité, waaye kii de amul xaalis waaye dignité nekku ca de. Ndaxte ñaar yëpp nag boo ko manqué moom si dit moom mënatuma comprendre. Mais sincèrement duñu exemple te waratuñoo toog ci ay télé.
D'accord.
Réew mi am na ñoo xam ne waruñoo toog ci ab télé. Boo demee nga falsifier mbir ngir gi ca gagné ba pare ngay nekk donneur de leçon, ça pose problème.
D'accord.
Bu ñu demee ca ab télé, nit toog fa jël alalu nit, il a fallu ko nga dem yoon nga door a fay, suba yaay toogaat ca télé ne da ngay chronique. Non non, sincèrement nag réew moom doxatul. Dañ ne koy war a tere sax. Wax moom waratu fa am, duñu ay modèle.
D'accord, merci Daouda Junior. Da nga ci am commentaire?
Bon, commentaire bi du gudd, xanaa li Daouda wax rek, parce que Sénégal moo nekk